Mbaa bàyyi ngeen xel ci ni Assemblée nationale bi di ñëw mooy nekk 15e législature. Ana 14, ana 13, ana 12, ana 11 ak 10 ba 9. Pourtant ñi fa nekkoon ay député la ñu woon yu amoon bépp avantage boo leen di séentoo am Assemblée nationale, bu amoon pouvoir ak man-man bu ngeen séentoo am te amagu leen ko, bu amoon immunité parlementaire bi ngeen di séentoo am te amoo leen ko. Ay député yoo xam ni nguuru nañu ba noppi, waaye tey nekkatuñu ay député. Mbaa xam ngeen ni 5 at dong ngeen di am takkatel ndomba tànk bu fekkee doon ngeen ay député. Waaw, diggante bi ngay falu te sa kantan ak sa man-man ñu limité ko, nga war a toogi ci Assemblée nationale, xam fi sa man-man yam, nga yëkkati ay batterie de dige teg ko ci kaw wala kanamu Sénégalais yi nga xam ñoom ngay dagaan pour ñu fal la. Non seulement la ngay diggee mëne woo ko, mais nga boole ci benn arrogance, boole ci benn indiscipline, boole ci ay kàddu yu tuumaalatante yoo xam ni même ñi ngay dagaan seen ay kàddu, bu ñu amee xel dootuñu la wóolu. Ana ñàkk kersa, ana ñàkk teggin, ana yareetiku. Nga bëgg ma fal la, nga wan ma loolu déjà ci sa ay réaction, ci sa doxalin, ci sa comportement. Bien sûr, bépp leader politique tey war na yeewu ci ñi muy àndal ci wàllu politique ngir ñu wane un bon comportement ci kanamu électorat bi nga xam ni ñooy fal député yi war a dem ci Assemblée nationale 17 ci weer bii ñu nekk. Di leen dese bareetul. Ki nar a nekk député, Yàlla tudd na ko ba noppi. Ki eggale mandaawam ci ginnaaw bu nekkee député, Yàlla tudd na ko ba noppi. Ki ko dul eggale itam, Yàlla xam na ko. Néew na lu ñuy dugg ci législative ba génn te nit ñàkkul bakkanam en tant que député foofee ci Assemblée nationale. Ngeen ci bàyyi xel, xam ni du yéen yéen a am solo, parce que li tax ngeen di doon ay député, suffrage universel lañ koy woowee. Maanaam nit ki mooy jël aw xobam def ci sa bulletin ngir tànn la yow nga doon ki koy teewal Assemblée nationale. Waaw, kooku war la tànn, lan nga koy wan ci jikko, lan nga koy wan ci comportement, lan nga koy wan ci doxalin, lan nga war a teg ci kanamam mu xam ni kii bu demee ci Assemblée nationale dana ko bàyyi xel. Po mi mu ngi bëgg a bëri ba ngeen décrédibiliser électorat bu Sénégal. Chaque jour ma wax ko, li dëkke Sénégal ci aw nit ak lim bu tuuti bi fal député yi nekk ci Assemblée nationale, bu ngeen leen bàyyiwul xel ba tax lu leen neex comporté woo sur le terrain, ak ay kaddu yu nekkul dëgg, ak ay kaddu yu maa tey, ak xeetu àndandoo yu kenn miinul sax nag, muy àndandoo contre nature, yooyu yëpp dafa yee nit ki leen war a fal ngir mu leen di laaj yéen nan ngeen di politique. Wala da ngeen ne foog ni politique lu la neex def et fu la neex dugg te boo génnee doo niin. D'accord, mun nga bañ a niin, mais teewul Sénégalais yi mun nañu détecter ak xet. Gis nga, idéologie tey ci wàllu politique dee na, mun nañu ko gëm, mais am na ay njeexital ak ay valeur yoo xam ni ñi créer ay idéologie ci la ñu ko tegoon. Bu fekkee idéologie bi dee na, mais valeur boobu dafay des, te aw askan mënta développer fii ak jikko yi ña fa dëkk développé wul, yokkuwul, avancé wul. Te askan wi tey dañoo won politiciens yi ni leen ñun ñoo leen gën a yeewu. Maa ngi koy nangu ci benn waxtaankat ci benn plateforme ci réseaux sociaux yi, mu ni ndeysaan politiciens yu Sénégal yi dañoo xamul ni askan wi raw nañu leen bu yàgg te sax séenatuñu leen. Loo ci mën a dégg mooy xamuñu ni ñi leen di fal tey ñoo leen gën a intelligent, ñoo leen gën a xam li xew, ñoo gën a mën a def seen choix, te duñu nangu kenn ku leen këll-këlle ndax ay responsable lañ. Kon jaadu na ci yéen ngeen xool seen ay kàddu, seen comportement, seen doxalin, ni ngeen di mel ci terrain bi ak ñun bu ñu leen falee. Loolu dina dal suñu xel pour ñu xam nan ngeen ñuy toogale Assemblée nationale. Xol gu weesuwul 5 at, soppi fi sa jikko ci ba ngay ut ñu fal la, war naa yee ki lay fal xam ni bu la falee du fal lu dul njombe. Teylu leen ci choix yi, ci liste yi. Ku nekk tey mu ngi jéem a baaxal boppam te yëkkati askan wi mu yaakaar ñu fal ko, mais lu néew ci seen ay kàddu moo nekk dëgg. Waaye heureusement askan wi yeewu nañu tey.